Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci seen Mouride Darou Manane TV. Ku gis fii ñu taxaw mooy nga xam ni ñu ngi ci waajtaayu Tabaski, te ku ne Tabaski nag xam ne xar, ndax xar mooy li nga xamante ni mooy priorité ci Tabaski. Boo tax tey jii ñu doxantu woon fii nga xamante ni moo ci ancien garage, ci dara gi nga xam ne moo nekk ci en face ci kër sëñ Modou Mbacké. Ñu ñëw xoolal leen xar yi, ndax xar yi prix yi cher na wala cherul, ak naka la population bi ñëw gisee xar yi, ndax xar yi bëri na wala bariwul. Loolu lépp daal duñ ci sore, dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom la ñu fekk fii, ñu laaj la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, tey ñu ñëwoon seet si la ngir xool xar yi ba xam bëri na wala bariwul, ak prix yi fan la toll, ak ndax population bi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu.
Waa, xar yi moom, wax dëgg, actuellement nii de, par rapport ak daaw bareegul moom. Bu fekkente ne heure bi daaw, comme exemple, bu fekkente ne heure bi daaw 1000 mi ngi fi, moom instant yi da nga naan 750 moo fi nekk. Waaw, par rapport ak heure bi daaw bareegul daal.
Léegi lan moo waral loolu noonu, ñàkk bari bi nga xam ne ñàkk da ko bari ci daral yi?
Ah, loolu de li ko waral moom mën na nekk xar yi jógewul Mali, comme ndegam xar yi daana dugg te duggul, frontière biñ tëj mën na nekk loolu. En même temps mën na nekk it comme coggal yi dañoo ñëw gut ak yooyu, ndax xont bi dafa cher. Waaw, mën na nekk ñaar yooyu yëpp mën na cee nekk.
Kon bu ñu déggee li nga wax lépp daal, dafay mel ni fii daal xaru yar dong moo fi nekk wala?
Waaw, wax dëgg xar yar moo fi ëpp daal, mais nag en même temps am na yeneen xar yi nag, mais xar yar yi moom moo ëpp.
Léegi lan moo waral manqué boobu noonu? Xëy na frontière Mali bi nga xamante ni si tëjoon nañ ko, te état gis nañ barki dem mu ni levé nañ ko, nga xamante ni xar yu ci bëri dinañ mën a dugg si fi nga xamante ni si moo di ci dëkk bi, rawatina Sénégal. Léegi yan gis-gis ngeen gis ci loolu noonu nga xamante ni état bi dox na ko?
Non, état bi moom xalaatam lay wax rek. Loolu moom mënta nekk, ndax liggéey day am programme, liggéey day am programme. Mali ñi fa daa dem di jëndi xar di ko indi Sénégal, ci weeru koor bi la ñuy dem, wala avant ñuy woor, wala après koor gi rek. Liggéey day am programme, waaw. Mais loolu moom nekkul loo xam lu mën a nekk la. Ka fay dem di ko jëndi dana fa def 15 jours, wala am minimum dana fa def 10 jours, 15 jours, doog a mën a am bagage, doog a wax waxi pour indi ko mu ñëw. Loolu moom dañuy, man sama gis-gis daal, pour man dañ koy teg ci kaw xeli nit ñi rek.
Maanaam daal yow ma déggee ni nga waxee mooy que ni comme dafa yeex daal, dafa yeex de trop, dafa yeex parce que Tabaski yi fi ñu toll li ci des daanaka ay 5 fan ci lay tollool. Kon daal dafa yeex nga wax daal, comme ci li ma dégg.
Waaw, dafa yéex de trop quoi, ndax ñoom depuis bi ñu koy wax sax Tabaski gi ay 18 jours lay des, 17 jours, mais mënut a nekk, ndax ñi nga xam ne dañ daa dugal seen xaalis ci loolu programme boobu moom ñu ngi ci laneen ñoom. Waaw, instant boobu fekk ne ñu ngi ci laneen ba mu leeree ne lii mënta ne, seen xaalis duñ ko téye, ñu ngi ci beneen business. Loolu mënta ne. Bu doon état bi moo jël ay responsabilités am, dem jënd xar yi indil ko boppam, mën na nekk. Waaw, mais nag du dem ba des ay 15 jours benn commerçant ñëw di ci dugal xaalisam, te heure boobu daa fekk mu commencé jaayee xaram. Loolu mënta nekk.
Ah waa, baax na. Léegi ñu ñëw ci xar yi. Yow de ku la gis xam ne xar yar nga yor. Léegi xar yar yi moom ah prix bi war naa mën a seer de. Xar yi moom maa seerul wala seer na?
Non, xar yi moom ku ne la yomb na waxu la li nekk. Yi dul xar yar sax dafa cher. Xar yi moom instant yi bépp xar bu daa jar 50 000 daaw, ren jàppal ne da nga ko jënd 80 000, 90 000. Bu daa jar 100 000 da nga ko jënd 140 000. Bu daa jar 150 000 da nga ko jënd 200 000. Xar yi moom mënut a yomb.
Léegi lan moo waral seeraay boobu noonu? Lan moo ko waral? Ndax xont bi moom ngeen amul wala xont bi dafa seer, wala lan moo waral seeraayu xar yi?
Non, xont bi cher na, mais nag mbir day toll foo xam ne force mu cher. Waaw, xont bi cher na de, mais xar actuellement nii Sénégal liñ ci soxla moom munuñu ko ci am, force mu cher, force mu cher. Mi ngi mel ni comme gerte geek yeneen yooyu noonu rek, ndax bagage day toll foo xam bu ko ñëpp soxlaa rek force mu cher, mënut a ñàkk.
Moom daal daanaka yaram bu màggee daal la ñuy wax, comme Sénégal foo xool daal foo làmb daal day daal di métti. Kon daal loolu mooy li nga xamante ni si gis na ko ci xont bi. Léegi bu ñëwee ci côté population bi, ndax nit ñi ñi ngi ñëw di jënd xar, ak bi naka la demee? Ndax nit ñi ñi ngi ñëw wala?
Waa, nit ñi moom ñi ngi ñëw ndànk-ndànk, mais nag gars yi njóobeen yi moom dañuy làmb rek.
Ak ñi sant Badiane tamit.
Gars yi njóobeen yi moom dañuy ñëw di laaj di dem rek, mais nag bala ñoo jënd ñoom da leen ni leer na moom affaire bi moom kët liñ naan kët ne jon, buñ nee suba la daal wala buñ nee ginnaaw suba la moom ci lañ ñëw, mais ñi ci ëpp nag dañuy laaj di dem rek.
Dañuy laaj di dem daal, dañuy bàyyi ba dernier moment daal ñu soogee ñëw.
Dañuy bàyyi ba dernier moment ñu ne kër kër ne këpp sa kaw nag. Bu ko defee nag moom bu boobaa moom ku ne la nga dajal nga yóbbu rek.
Dëgg la. Waa léegi suñu dee xool ci xar yi, ndax xar bi fi gën a ndaw ñaata lay jël, suñu ko mënoon a wax?
Ah, xar bi fi gën a ndaw actuellement, waaw, xar bi fi gën a ndaw moom actuellement moom 95 000, 100 000 daal, xam naa mooy prix yi fi gën a faible daal.
95 000, 100 000 francs.
Gën a faible.
Ah waa, baax na. Léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Darou Manane TV ñoo la ñëwoon seet si la ci xool waajtaayu tabaski ak naka la xar yi def, yan jafe-jafe mooy yi nga xamante ni si yéen a koy am fii. Ñu ñëw ci wàllu jafe-jafe balaa ñuy tàggatoo. Ci wàllu jafe-jafe, yan jafe-jafe moom ngeen fii dund fii nii?
Ah, jafe-jafe, wax dëgg jafe-jafe moom bari bari wu fi quoi.
Ci wàllu éclairage bi, wàllu ndox bi, amul fi benn jafe-jafe daal?
Non, ñun moom jafe-jafe yooyu wax dëgg amuñu ko quoi, ndax ñun moom fi lañ dëkk, wax dëgg amuñu yooyu jafe-jafe moom.
Ah, kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup.
Sëñ bi, ñu mel ni xar mi moom macha Allah de, xar mi moom.
Xar mi de xar rek, xar la tudd.
Xar la tudd.
Xar kese la tudd, xar waaw.
Ñu koy dàkkantal yi kat dafa wutee xar yi nga xamante ni gis nañ ko ci yenn dara.
Ah, la moo leen wutale yow pour yow, la moo leen wutale?
Ah, macha Allah, lii kay champion la, lii kay dañ koy tuddee am Xaadim Badiane rek waaw.
Waaw, kon mën naa nekk am Xaadim Badiane bokk. Mën naa nekk am Xaadim Badiane.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu daal di ziar wér.
Naka waajtaayu tabaski gi, xar yi?
Waaw, gis nga xar yaa ngi nii, ñu ngi waajal ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi waajal ndànk-ndànk. Am na yii nag amoon nañ morom sax, morom yi doon moom rek moo ci des.
Moom rek moo ci des. Kon dafa mel ni nit ñaa ngi ñëw pour ñëw ci dara pour jënd xar de wala?
Effectivement, ñi ngi ñëw baax di jënd. Waaw, am na xar na gars yi ne xaw na seer tuuti. Am na ñu ne xaw na seer tuuti. Waaw, mais am na xar yi, am na ñuy seer, am na yoo xam ne seeru tamit aussi. Kenn ku ne daal boo ñëwee la tolloo sa doole moom mën nga ko fee am waaw.
Kon daal bu ñu ñëwee xoolee ci daral gi daal am na ay xar yar yu fi nekk, waaye am na xar yoo xamante ni nekkul xaru yar.
Waay, exactement, am na pare yoo xam ne xar yi pël xar yi caawa lañ pël leen fi indi. Waaw, yooyu tamit am na yu seer, am na yu seeru daal.
Ah waa, léegi prix xar yi fi nekk moom ndax xaw na yomb wala yombul? Ndax ci bëri dañu ci askan wi dañuy wax ni xar ren dafa seer, loolu ñu mën a wax.
Non, pour man moom seer na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, pour man seer na.
Léegi lan moo waral seeraay boobu noonu?
Ah, seer dama yaakaar na xëy na pël yi xëy na ñoo amuloon xont bu doy wala dara rek, wala jamono yi ñu génn ci jamono yu métti yi, jamono yi crise beeg corona beeg yooyu noonu, xëy na loolu moo tax. Waaw, mais en tout cas daal wax dëgg Yàlla seer na moom vraiment.
Maanaam xont bi moo seer ba tax xar yi seer wala nu mu fa demee noonu?
Je pense ah, yaakaar naa loolu moo tax aussi xar yi seer, xont bi moom seer na wax dëgg Yàlla. Waaw, aussi bëli tamit maanaam dañuy jógee du ko di ko indi fii, transport beeg yooyu yëpp xam nga ne yombul. Bu ñëwee ba fii foog ñu seeral xar yi, yaakaar naa loolu moo tax ñu koy seeral noonu.
Ak frontière Mali bi nga xamante ni si dañ koo tëjoon, loolu tamit dafa mel daf ciy joué de.
Exactement, loolu la ñuy waxoon. Fan yii sax maa ngi dégg ministre bi naan après Mauritanie ak Mali yëpp dana ñëw, mais xëy na bu demee ba gën a jege bu ñu ñëwee mën naa am yomb, mais pour l'instant c'est un peu cher quand même.
Kon daal fii daal xar yi moom nit ñi ñu ngi ñëw macha Allah pour jënd si xar. Léegi fii ndax am na yenn jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi ko fee am wala?
Non, pour le moment jafe-jafe yi moom bëriwul, parce que nit ñi xar yi am na xont, am na ndox, am na fi lépp, am na fi. Xam nga loolu moom dèjà yow dañuy ñëw rek taxaw pour jaay, boo gisee client jaay, yoo gis jaay nga yóbbuwaat ba suba nga ñëw jaayaat.
Maanaam daal wàllu éclairage public bi yooyu yëpp macha Allah ak ndox mi, sécurité bi, naka ngeen defee sécurité bi?
Non, fii moom sincèrement amul, am na sécurité quoi, parce que bu guddee lamp yi day leer, lépp daal am na fa dëgg Yàlla. Waaw, problème sécurité wax dëgg Yàlla gars yi nemmeeku ko fi moom.
Kon daal bu ñu la déggee daal amul benn jafe-jafe boo xamante ne yéen a ngi koy dund fii daal.
Non, pour l'instant moom amagul ay jafe-jafe moom wax dëgg Yàlla.
Te nit ñaa ngi ñoo xaalis moo ngi dugg.
Xaalis bi nànk-nànk rek mi ngi dugg nànk-nànk, xëy na bu ñu demee ba mu gën a jege xëy na mu tane tuuti, mais instant yi moom nànk-nànk rek yaakaar waaw.
Waaw, baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bu ñëw xor waaw, merci beaucoup.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Jàmm bu baax kay.
Dafa mel ni yow da nga doon jënd xar de.
Waaw, damaa bëggoon a jënd xar.
Ah, naka nga gisee xar yi, yow mu ne wala cher na?
Xar yi kay yombul moom, dafa seer wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ah, prix bi lan la?
Ah, prix bi man xar mu ndaw laa bëggoon rek, mais man maa ngi li may wax ni maa ngi fay ay 75, mais nee na mënul am xaru 75 fii.
Ah, loolu moom doy na waar de, fii amul xaru 75 000, loolu moom doy na waar de.
Naa ko 75 000 ci benn xar bu ndaw bee, mais nee na mënu koo jaayee loolu.
Waaw, parce que xëy na seeraay bi ak lim ci def moo tax mu seer wala nu fa demee noonu?
Ah, mais dafa war a yomb nag, xam nga ñun wax dëgg Yàlla Sénégal gis nga fi mu demee, ni mu demee nii moom ku ne gis na ko moom. Maanaam ñiy jaay dañ cee war a jàpp bu baax, sóoraale ñun ni tamit jamono neexul. Xar bu ndaw bee xam nga boo ci fayee 75 000 te jaayuñu la ko, wax dëgg Yàlla moom day xaw a doy waar.
Kon daal nu ma la déggee nii daal mooy amagoo xar daal.
Non, amaguma xar moom wax dëgg Yàlla moom, maa ngi ci naaj bi, gis nga ma nii maa ngi ñàkk tooy booba léegi wee amaguma xar.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, daloo siyaar bu baax.
La moo tax nga seeral sa xar yi ba kii amul xar?
Xar yi seeruñ de, xonto bee seer rek moo tax ñu xaw a seeral xar yi tuuti, mais xar yi seeruñ.
Xar yi seerul. Ah, moom nee na ñëw na fi am fay 75 000 waaye amagul xar de.
Non, xar bi muy yootu moo raw foofu, dafa raw foofu bu baax. Li ma ko jënd dafa ëpp loolu te àll ba laa jëndee waaw.
Kon loolu moo tax daal mu xaw a seer ci yow.
Looloo tax mu xaw a seer tuuti, mais seeruñ loolu de. Waaw, xont bi rek moo seer.
Xont bi daal moo seer. Saako ngooñ nan ngeen koy jëndee ci jamono ji ñu ne ak élément bi nga xamante nee nañ dafa manqué ak yooyu noonu, ripaas bi?
Saaku ngooñ instant ñu ngi koy jëndee 6000, 5000. Waaw.
6000, 5000.
6000, 5000 daal, loolu lañ koy jëndee fii moom.
Ah, loolu moom bëri na, dafa différent ak année yi nga xamante ni si ñoo passé de wala?
Ah, doy na waar de moom.
Ah, yéeme na. Léegi bu ñu xoolee xar yi nii, yan façon xar moo nekk fii nii?
Xar yi nii, ah, comme xar yi rek, comme xar yi rek ñoo nekk nii rek.
Xar lu yar la wala xar yu ñu sàmmee ci àll bi wala yan façon xar la?
Am xar yi ñuy sàmm ci àll yi rek, ñu ñëw ñu xontu leen. Waaw, loolu la.
Léegi fii ci daral gi nga xamante ni fi ngay dooree waa, ndax am nga fi yenn ay jafe-jafe yoo xamante ne am na fi?
Ah, xanaa ay jafe-jafe place yooyu rek, pour foo taxaw nii, maanaam foo taxaw rek ñu ne la fii saa waay dafa def nii, dafa def nii. Xam nga rek njaay mi moo metti, ci naaj bi ngay taxaw ba jant bi sow. Waaw, loolu rek, loolu lañ fi am jafe-jafe.
Waaw, léegi wàllu ndox meeg ak wàllu éclairage bi ak wàllu sécurité yooyu yëpp daal, macha Allah, wala?
Wàllu ndox meeg lépp daal xaw naa am jafe-jafe tuuti, ndax fi mu ne nii ñoo ngi doog a ñëw nii, mais mënaguñoo am fu ñu woggee sax nii.
Ah, mënoo léegoo ne am loo leen wëggee?
Ñu woggee ndax amaguñ place bu ñu woggee daal, waaw. Waaw, loolu la, waaw.
Waa, ndax yéen a gis ay clients yi boobu ba tey ñu ngi ñëw wala ñëwuñu?
Ah, clients yi ñu ngi wax di bàyyi rek, xam naa toloogul noonu daal, njën mi daal toloogul noonu moom, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci, ñoo ngi lay remercier.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, mu mel ne yaa ngi ci daral ji fii moom, yan façon xar mooy xar yi nga xamante ni si moom lañ fi gis nii?
Waaw, fii nag soxna si, boo ko xoolee bëri na ay catégorie xar, ndax fi mu toll nii am na xar yoo xam ne dem nañu ay 150 000, 200 000. Am na xar yoo xam ne tam ñëw nañu ba ay 125 000. Am na xar yoo xam ne ñëw nañ 100 000. Am nañu xar yoo xam ne bii ñëw nañ ba 90 000. Waaye xam naa yi fi gën a moyen daal, nga xam ne mooy maximum daal, ay 80 000 normalement.
Ah, 80 000 daal mooy bi ci gën a ndaw.
Waaw, mooy yi fi gën a ndaw, waaw.
Yooyu yan façon xar ñoo fi dem? Moo xam xar yu yar la wala xar yi nga xam dañ leen yaree ci àll bi wala xar yu yar rek moo fi nekk?
Waaw, fii nag am na façon xar yëpp, ndax xam nga fi mu ne xaru yar mën naa ne booy boo wax ne xaru yar la, ndax xaru yar mooy ci ni ma ko mën a comprendre mooy xar bi nga xam ne dañ koy xont. Waaw, te fi mu ne xar yi fi nekk yëpp dañ leen di xont, ndax jamono ji moo mel noo xam ne soo xontul sa xar day yàqu. Te kon xar yi fi ñëw yëpp dañ leen di xont, macha Allah, xont bi rafet na. Am na nag yoo xam ne ci biir gétt lañ nekk, mais am na yoo xam ne dem dañoo nekkoon en groupe, ñu doon leen xont, yooyu yëpp ñëw na fi daal, waaw.
Naka nga gisee daral gi? Ndax clients yi ñi ngi ñëw wala des na, ñëwaguñ bu baax a baax wala ñi ngi ñëw?
Waaw, foofu nag moom xam naa clients yi mel na ni ni ñu war a ñëwee dëgg-dëgg des na, parce que comme boo ko comparé ak daaw wala daaw jéeg, année yi ñu fi daan bëri lu ñu fiy nekk lu plus de 10 ans yi ci gannaaw, ni clients yi daan ñëwee heure bi, wax dëgg Yàlla ñëwee wuñ noonu actuellement fi mu toll nii.
Léegi lan nga jàpp ne moo waral loolu?
Waaw, xam nga nit ñi tam, clients yi à chaque fois manque su amee, li koy waral clients yi ci lañ bokk, ndax buñ toogee ñoom it ñoom ñëpp itam di xalaat ne xar dina am, nañ xaar ba après, xar dina am, nañ xaar ba final ba, mooy waral kenn ku ne ma comme man ak keneen ak keneen ak keneen. Soo demee am ay xar, donte da nga am 100 wala 200 wala 300, soo ñëwee bu jarul doo mën a delluwaat. Mais soo ñëwee mu jar, da ngay am possibilité pour delluwaat wutiwaat ko. Mais soo ñëwee jarut, da ngay toog di xaar. Léegi nag suñ toogee ba dernier moment ñëpp ñëwandoo, li fi nekk day jeex te li nekk ci àll bi dootul mën a ñëw. Loolu mooy waral manque.
Nga yaakaar ne nekkul tamit seet xar yi nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi koy wax ni xar yi dafa seer, xar yi dafa seer, est-ce que du loolu moo tax ñoom ñëwuñu boobu ba tey?
Waaw, xam nga xar yi moom mën nañ ko jiñ seeraay, mais seeraay fi mu ne ci àddina yaakaar naa du xar kese, ndax boo xoolee lépp loo xam ne bi mu ngi dox ci àddina rek, waxuma Sénégal mais àddina lépp a seer actuellement, parce que li ñuy xonte xar yi nag vraiment dafa cher. Boo xoolee saako ngooñ 5000 francs, saaku ripaas yi di dem ay 15 000, ay 16 000 ba 17 000. Vraiment loolu mënoo koo dëkk ci ay xar di ko xonte ba pare wëlbati ko waat di jaay xar bi moyen de cher yenn yi mënul nekk daal. Waaw, loolu moo tax.
Comme daal xam naa ni xont bi daal moo waral xar yi seer ba tax clients yi ñemewuñu ngir ñëw engagé xar yi.
Waaw, loolu moom ci la bokk. Clients yi nag xam naa ne moom xam nañ ne xont bi seer na, waaye comme li ma la wax rek, ñoom tamit dañuy calculer, parce que lépp calcul la rek. Ñoom li ñuy calculer mooy bu ñu demee ba fin bi daal vraiment dina yomb. Te nit ñi tam mënoo jënd xar def ci li nga ci def, sonn ci vraiment, daj ci yenn yi, wëlbati ko waat di ko wanteer. Su boobaa da lay jaral nga téye xar mi jëmee beneen yoon, parce que xar mu à chaque fois day dox, kon doo ko wanteer, parce que am na frais yoo xam ne boo ko ci frais ba pare vraiment doo ko wanteer daal. Loolu moom ñu bëri xamuñu ko ci, mais tam loolu da ciy am ci biir liggéey bi.
Kon ñu ñëw ci wàllu jafe-jafe, yan jafe-jafe mooy yi nga xamante ne am ngeen ko ci daral bi?
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant wax dëgg Yàlla. Toog nañu, may nañ ñu ay espace, ay point de vente yoo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah am nañ ko. Amuñu ak ñi nga xam ne ñoo seq dëkk bi benn problème. Loolu tam yàgg nañ ko fee doxee. Xanaa daal xëy na peut-être Liñ mën a wax mooy xëy na liy génn ci yeneen daral yi di comme lu mel ni ay élément bi yi nga xam dañ koy joxe côté boobu, ñun amuñu ko. Xëy na ñun ñu nekk ci point de vente yi, mais teewul nag ñu ngi góorgóorlu di làqar ci ak suñu kéemtalaay kàttan. Xëy na tam dina ci am ñoo xam ne seen doole bariwul aussi ba li ñu war a mën a jënd ñu jënd ko. Yooyu itam amuñu ay dimbal yoo xam ne war nañ ko mën a kii, mais loolu lépp ñu ngi sant Yàlla, Yàlla baax na. Toq toq bu yàggee dina baax daal, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal, papa, bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yal na Yàlla def tawfeex baax a baax a baax.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen indiloon ci reportage waajal tabaski gi ci daral yi nga xamante ni si dem nañ fa. Njëkk nañoo dem ci daral gi nga xam ni moo nekk ci ancien garage Dakar, en face kër Serigne Modou Mbacké. Bi ñu fa jógee, ñu ngi ñëw fii ci daral yi nga xamante ni moo nekk ci buntu garage bi, en face kër Serigne Touba gi. Ñu ñëw xool prix xar yi, ndax xar yi cher na wala xar yi cherul, ak yan jafe-jafe yi nga xamante ni si moom la fi ñi fi nekk di dund, mooy ñi nga xamante ñoo fiy jaayee. Loolu lépp toppal nañ leen ko. Di leen sant bu baax a baax ci teewlu bi, di leen wax ni li abonné leen ci site bi nga xam ne moo di Darou Manane TV.